Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalib yi nekk ci barab yu fasantikoo, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci Daaru Almoxti, ci kër Serigne Khalidou Mbacké mi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Yàlla na fi yàgg lool Mbacké te ànd ak wér. Mbokk yi, jamono ji nag bu ngeen gisee njabootu borom Daarul Moxti gi yëpp maase toog ci kanamu ki fi nekkal borom Daarul Moxti, muy Serigne Khalidou Mbacké, mboolem buntu kër yi borom Daaru Moxti yëpp, li ci la ko dalee ci kër Cheikh Mamadou Awa Balla ba ci kër Serigne Khalid, mboolem magi taalibe yi ak seex yi, ñoom ñëpp maase toog nii ci waxtu wi. Ngeen xam ni noo ngi fàttaliku ak di waajal bis bu mag bu mag bi nga xam ni njabootu borom Daaru Moxti amuñu bis bu ko féete kaw, muy fàttaliku dajëb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ginnaaw tukkeem bu rëy bi ci géej gi ak rakkam ja, loxom nday jorom ba, Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, muy màggaluk Daaru Moxti édition 2026.
Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yal na sunu borom yokk ko ay leeram, moo nu waxoon ni borom Daaru Muxti 24 fan ci aw baraxlu la wàcc ab liggéey. Ba ñu demee ba baraxlu wa di jub siwaat, magam Cheikh Mamadou Hawa Balla jox na ko ndigal ni ko bindal Cheikh Moustapha al Karim, ñaan ko ndigal ñu roy ko ci 20 fan yi tamxarit di ñibbu si Serigne Touba Touba. Ba ñu bindee lettre ba, Alaaji Sëñ Lo Galo lañ ko jox mu yóbbu ko. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na am na ay bayit yoo xamante ni defoon na ko ci Cheikh Moustapha, boole ko ak lettre ba. Cheikh Moustapha jox leen ndigal ñu màggal ko mel at ci kanamam. Ba baraxlu wa delsee ca ñetti fan ya la fekki ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Kon màggalug Daarul Muxti ñi ngi ko daan màggal ci 24 fan ci aw baraxlu, di bis bi borom Daarul Muxti wàccee ab liggéey. 1944 lañ ko tàmbali, 16 fan ci weeru août moo doon màggal gu njëkk ga. Ñu màggal ko 11 at ci lël boobu. Sëñ Fallou, ba ñu jógee ci carrière bi, mu bind sëñ Modou Awa Balla leetar. Leetar bi moom ngeen jàkkaarlool nii ci écran bi, jox ko ndigal ngir ñu màggal giseb Serigne Touba ak borom Daarul Muxti. Gannaaw ba ñu tàggatoo, sëriñ bi def ci géej gi 7 at, 5 weer ak 18 fan, seen gise ba ca Ndar moom la ñuy màggal. Yàlla nañu ko sunu borom fekkeloo te ñaar sunu ñaari kilifa yi di Serigne Muntaxa ak Cheikh Serigne Khalid mi toog toogaayu borom Daaru Muxti, yàlla nañ fi yàgg lool te wér, nu yàgg ci seen gannaaw.
Ñu yëkkati kàddu ci turu fédération Islaahu Daarayni soldaari borom Daaru Muxti, ci ndigalu Serigne Khalid moom Cheikh Ibrahima Fati, di ko ñaan sunu borom yàggal ko fi ak mboole njabootu borom Daaru Muxti gépp. Am ci ndigal loo xam ne nag sëñ bi da koo jox fédération Islaahu Daarayni. Kenn ku ne xam na ni bu màggal gi jubsee am na set setal bu mag bu ñuy waajal. Set setal bi nag war a doon le 23 janvier, mu tombe ak ajjuma. Di ko yëgal mboolem dëkk yi nga xam ni ñoo war Daaru Muxti, di 40 kilomètre carré yi nga xam ni mooy gorob maam Thierno Ibrahima Fati, ak mboolem dëkk yi nga xam ni aj nañ ci kër Cheikh Ibrahima Fati. Fu fa waay mën a ajoo rek, ñi ngi la yëgal mbale moomu nan ko daan defee. Kon sëriñ bi nee na ñu ngi ko yëgal ñëpp, di sëriñ Xaas moom sëriñ Daam Ahmadou Fati mi jëwriñu fédération bi. Sëriñ boo xoon it ñu ngi soññee it bis bi nga xam ni moom la mooy benn panu nisfu Saxbaan te sëti borom Daaru Muxti di ko aja amal ci njiitu sëriñ Mbàkke moom sëriñ Xalil. Nee na ñu ko ànd ak waa fédération bi ak conférence bi nga xam ni bu ne gannaaw suba la màggal Daaru Muxti dañ koy amal ci kër borom Daaru Muxti. Sëriñ bi nee na loolu ñu ngi ci soññi waa fédération Islaahu Daarayni.
Kàddu yi ñuy wax nag dañ koy wax ci turu daayirat Miftaahi Nasri bi lëkkale seexi borom daaru yi, waaye nag ci turu sëriñ Modou Kara Sylla mi nga xam ne mooy njiit li. Képp koo xam ne ci sa bunt ci borom daaru ak kër goo mën a bokk ñu lay tudde ab seex rek, sëriñ baa ngi lay yëgal bis bi muy bisu fàttaliku borom daaru gi nga xam ne mooy seen daje ba digganteem ak sëriñam ba sëriñ Touba. Ñuy fàttaliku bu baax di ci ñaanal sëriñ Basiru mi nga xam ne waxtu wi daaw ñoo ko àndan ak moom. Di wax ne képp koo xam ne jiite nga mbooloo ak kër goo mën a yaakaar ci biir Daaru Muxti ak foo ci mën a féete, sëriñ bi sañ na laa jox ndigal. Ndax li tax ma ne sañ na laa jox ndigal mooy delluwaayu njabootu borom daaru gépp dafa sose ci moom. Kon mi ngi leen di fàttali bisu borom daaru bii, ñu war ko yéene fonk bu baax a baax. Kenn ku nekk ña nekk sa ginnaaw ñi ngi lay wax ne la ñi ngi lay wax nga gën a góorgóorlu ci bisu borom Daaru Muxti bi, ñu ngi koy fàttali ñëpp.
Sëriñ bi, noo ngi feddali sunu siyaar te ñaan Yàlla sunu borom sa jataay bi yal na ko sunu borom yàggal te muy ànd fette fekke ak tal gu mat sëkk.
Te nii nga xamee ne ni la njabootu borom Daaru Muxti gi toogee ci sa wet wër la, loolu itam sunu borom def ko muy luy sax ba faw. Te lépp loo xam ne yéene nga ko ci ñu ànd ko ak yow, ba loo ci bëgg nga am ko, nu am la nu bëgg. Jataay bi nag moo di ne sëriñ bi, sëriñ Xaalit nga xam ne tey mooy sunu borom Daaru Muxti, dafa wax ne liggéey bi nga xam ne mi ngi jógee ci borom Daaru Muxti ba agsi ci moom ak loxo yim jaar yëpp, la fas yéene lépp lu mu ciy def lu ne nii mu ko àndeek njaboot gi noonu rek la koy àndeek ñoom ci wet yëpp nag. Ba tax na kon bis bii nga xam ne mooy bisu borom Daaru Muxti, mën nañ ne mooy bisu borom Daaru Muxti ak Serigne Touba, ndax seen ñoom ñaar ñoo ko sabab. Bis boobu nag dafay dëgmal si war a nekk nam daan doon rek ci weeru baraxlu wi, te moo di 15 fan bu dee nisfu Saxbaan. Te bu dee ci weeru tubaab yi itam mën nañoo jàpp ne xëy na lee mu nekk 3 fan wala 4 fan ci weeru février ci 2026 bi le. Di leen yëgal ne moom day fas na yéene képp koo xam ne kii am nga ci cër boo ci daan am, cër boobee bàyyi na ko ca loxo, bàyyi na nga taxawee na nga ko daan taxawee. Kon sëriñ bi day fàttali mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal borom Daaru Muxti ne kenn ku ci nekk nag bu wootee nii ba noppi, kenn ku ne may na la wala jox na la ndigal nga soññ yow itam sa njaboot, moo xam ne ñoo xam ne bis bi bëgg na daal. Xëy na le mu mel nu mu daawul mel moom du yomb, waaye bëgg na daal ku ko gis ku ne xam ne borom Daaru Muxti yelloo na ko, yelloo na bis bi, loolu la ci bëgg. Kenn ku ci ne nag ñu ànd ak yow na nga leen soññi, fàttali leen bis bi ba ñu xam ne bis bi ñor na ko, ñor na ni mu ñore woon kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Te nag ni nga xam ne ni lañ ko baaxoo defee itam ci bitim réew, nga xam ne dëkk yu baree bari, réew yu baree bari ña ngi ko fay def. Ñu ciy tudd rek Côte d'Ivoire gi nga xam ne moom mii moo ko fa baaxoo woon a def 1980, yaakaar naa la ko fa njëkk a defee ci ndigalu sëñ Mouhamadou Hawa Balla. Ñi fi wuute yëpp bàyyi ko ci moom, mu dem ba bi tànkam xawee diis, mu yebal sëriñ Ousmane moom mii mu di fa teewi. Loolu itam moom lay wéyal ba tey. Noonu nag la demee ci mboolem barab yi nga xam ne yëpp danañ fa def bisu màggalug Daaru Muxti. Wéyal na ko, ña fa daan teew bàyyi na ñu di fa teew, nañ ko daan doxal ñu di ko doxal noonu. Loolu mooy tënk bi nga xam ne moo gën a jàpp ci wàllu woowu. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi yëkkati na kàddoom ci yëgal ko ak fàttali ko mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal. Te nag sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sëriñ Touba ci kaw suuf, te barki démb Njaay mu yónni nu yót ko addiye ji nga xam ne mooy addiyee kër borom Daaru Muxti ci kër sëriñ Touba. Loolee fa kaddu yam ca tegoon, sëriñ bi téye na ko, jàpp na ko, te loola rek lay wut mu jëm kanam. Moom itam ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu boole leen bàyyi sunu kanam te wéral leen te ànd ak ñoom ci liggéey bi. Sëñ bee woote, te woote boo xam ne bii de sëriñ Touba mi nga xamee ne moo daje woon ak borom Daaru Muxti ba tax ñu ci fàttaliku bis bi, mbégte moom mi nga xam ne moo ci Cheikh Mamadou Fadil waxoon ne moo tax war nañ ko cee dàkk, mbégte moom kenn ku ne war nga caa def sa wet ga nga féete ba sàkku ko ci ndax nga am ko ci. Moo xam police la, moo xam gendarmerie la, moo xam douane la, moo xam eaux et forêts la sax, ñoom ñëpp nañu yolomal yoon wi, ndax itam nag sëñ bee woote. Sëriñ Mouhamadou Hawa Balla mi nga xam ne ginnaaw borom Daaru Muxti ñëpp mooy seen kilifa, siiw na lool ne da daan wax ne li ko tàmbalee ci man ba ci sëñ Xalit, dégg naa ñu ne sëñ Modou, man dégguma ko, waaye dégg naa ne loolu la daan wax: ku ci mujj ñëw rek sak ay gën a neex. Siiw na ne sëñ Modou wax na ko, te jàpp naa ne moom su ko waxee moom loola moom kenn du ko nattable moom. Kon nag la ñuy wax rek moom mooy sëriñ bi yàlla na yàgg. Waaw, te ànd ak wér ak kattan. Lépp loo xam ne luy nuru xeetu xumbeen la lu bokkut ak li nga xam ne moom la ñu xam, nañ ko teg ci suuf ci wet yëpp nag. Te kenn ku nekk ña la gën a jege wala nga xam ne am nga ko ci ñu koy def, na nga leen jox ndigalul loolee, nañ ko teg ci suuf. Loo gis loo xam ne lii bokkut ak li nga xam ne mooy li war a am, nga faj ko ci sa biir njabootuk bopp, faj ko ci sa biir kër. Boobaa dana xëy na lee Yàlla mën nañoo dimbale ba li sëriñ bëgg dana am, te boobaa it mooy doon sunu njëriñ. Nañ wuy si sëriñ bi ci ak yar, nañu wuy si sëriñ bi ci ay teggin, nañu wuy si sëriñ bi ci warmay dëkk bi. Kon sëriñ bi mi ngi woo ñëpp, woo jullit yëpp, woo rawatina ñi aju ci kër Sëriñ Touba yëpp, di sàkku nag fépp foo xam ne daaray alxuraan nekk na fa ci biir réew mi, kenn ku ci nekk na nga beral ay kaamil loo man ci ab lim, jagleel ko borom Daaru Muxti ak njabootam gam fa nekkal ak way dawlu yëpp. Di woo ñëpp nag, mbooleem fu waay nekk te mën a ñëw nga def ko. Kenn koo xam ne kii ñëw nga fi ku nekk itam loo fi indaale ci jàngoro sunu borom faj ko. Lépp lu fi waay indaale itam ci aajo sunu borom faj ko. Sëriñ Basiiru mi nga xam ne nëgëni daaw Moo nii nu toogee la ñu toogoon ak moom doon ko def, sunu borom fay ko liggéeyam ba lépp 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 lépp, ak boolem ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon ak ñeem fa bokkal nekk ñëpp. Sëñ baa ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, tey séentu ñëpp itam ñu ñëw ci jàmm, fekk fi jàmm, jógewaat fi ci jàmm, nekk ci jàmm, àggaat fa ñu jóge woon ci jàmm. Sunu borom am na ko, mën na ko, yàlla na ko defal ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, bis baa ngoog, sëriñ bi ni mu ko waxee sànq, di ko yëgal nag mboolem autorité administrative bi nga xam ni tàmbali nañu seenub liggéey, ñoom itam seeni kilifa ya muy jaare yëpp, muy préfet, gouverneur de la région, waaye itam ministre de l'Intérieur mi yore lépp lu jëm ci wàllu culte, ak premier ministre ba ci président de la République. Xam nañu bu baax seen yéene ak seen bëgg ci Daarul Muxti. Noo ngi leen koy fàttali te dëkk la boo xam ni mooy deuxième capitale du mouridisme, waaye di première ville religieuse ci région bu Louga, waaye di woote boo xam ni ñi fi dëkk fa tubarakallaahu, li ñu koy yéem yéem, ñi ko yaakaar te dëkkuñu fi ñoo ko ëpp, te lépp lu ñu leen defal Daaru Muxti duñu ko xeeb, te danañ ci sant gërëm ci. Genn kilifa la ñu am, muy Serigne Khalid mii toog ci sunu ginnaaw, nuy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool Mbakke tànd ak wér. Mbokk yi, woote baa ngoog, Serigne baa ngi woo ñëpp, di séentu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.